Ci xibaar yu yéenekaay yi dañ koy door rek Libération yéenekaay mu ñëw di wax ne daal ginnaaw Thiès nag Parcelles Assainies ñoom ñoo aaye, ginnaaw bi nga xam ne Thiès jàpp nañ fa lu mat 30 élèves yoo xam ne si daal li ñu leen jàppe mooy épreuve yoo xam ne dañ ko doon amal daal ñu élèves yi nag li jëm ci wàllum fuite yoo xam ne si daal gis nañ ko ci ñoom ba ñu jàppoon ci 30 élèves yoo xam ne si daal finalement mujj nañ leen a libéré. Ñu ne nag ginnaaw ba ñu leen présenté kii di procureur de la République, procureur nag bàyyi na leen 30 élèves yooyu. Ñu ne nag Parcelles Assainies nag ñoom ñoo aaye. Parcelles Assainies nag ñu ne jàpp nañ fa lu mat 12 élèves yoo xam ne si daal entre unité 18 19. Ñu ne nag foofu nag li ñu doon def rek mooy maanaam di fuité épreuve composition yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Ñu ne nag dañoo tijji woon sax seen benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ ko tudd rek mooy fuite quatrième. Ñu ne nag dañu jàpp nañ leen sax ba jàppale gardien ba nga xamante ne si daal moo doon gardien ca moo doon gardien ci buntu. Ñu ne sax moom complot la ca mbir mi. Dañuy jàll ci L'Observateur di wax lu doy waar li xew ca fële ca aéroport AIBD. Ñu ne daal koo xam ne daal da doon jaay soow ci aéroport bi. Ñu ne nag moom la mu def rek mooy rocc benn kalpe policier. Ba mu ko roccee nag ci lañu ko jàpp. Li daal la L'Observateur xamle. Les Échos moom dafa ñëw di wax ci dossier Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni ci nag mooy Ousmane Sonko. Ñu ne nag ki nga xam ne mooy Cour suprême nag ñoom pare nañ pour tijjiwaat boobu de dossier. Ñu ne nag dossier bi nag moo nar a leeral ndax Ousmane Sonko maanaam ndax dana nekk candidat wala ndax du ko nekk, ndax li moo ko tere woon nekk candidat. Ñu ne daal le premier juillet daal lépp dina leer, ndax dossier bi nag moo tere woon nekk ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko candidat bu Pastef. Mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal, dañu ñëw ci yeneen xibaar ci Guiwassar TV. Ñu di ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.